Boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di ziyaara ku nekk ci sa tur, ci sa sant, ci nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, te nuyoo gënu ko féete kaw, te moo féete nuyoo, moo féete kaw nuyoo yépp, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax li Alquran wax: wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Da ngeen di fàttalente, ndax fàttalente dana jëriñ way gëm ñi. Ñu waxaat feneen ne moom sun boroom ne: fa zakkir in nafaati zikra sayadhakkaru man yaxsha wa yatajannabu al ashqa. Del fàttalee, ndax del fàttalee yonent bi aleyhi salaatu salaam, ndax fàttalee lu am njariñ la. Amaana nit mën na caa jóge ci fàttaliku ga, fàttalee ga jaare faragal Yàlla ba faw. Kon Yàlla na ci Yàlla boole ñi nga xam ne dañuy dégg aw waar li Alxuraan naan: allazina yastamiuna alxawla fa yattabiuna ahsana. Yàlla na ci Yàlla boole ñi nga xam ne buñ déggee wax dañuy xool la ci gën a jub te rafet te dëppoo Alxuraan ak sunna, te boo ko defee jéem koo topp. Yàlla na Yàlla boole si ñooñ. Di ñaan suñu boroom mu jubal sunu làmmiñ ba ñu bañ fee wax lépp lu ñuy yedde, lépp loo xam ne tamit lu matul la, boroom xam bu ko seetaan am nañ woyof gu toy ni nga jubbantil ñu ko, te xam ne ki koy wax wala ki ko doon wax am na yéene mu rafet, waaye xam-xam bee néew. Waaye ñu xam ne alkamaalu lillahi waxda, Yàlla rek moo mat. Tey nag ñu ñëwaat fii ci site bu am solo bi, muy site Nourou Darayni TV, nekk fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Caaroy Géej. Di nuyu Sëriñ Xaadim Jaañ mi nga xam ne ak Sëñ Xaadim Sëy, yaakaar naa boo jumle nga xam ne ñi ngay jàppale ci liggéey bi ak ñëpp rek. Di daale ci daayira bi nga xam ne fii la si la site bi nekk, muy Nourou Darayni, comme ni ma ko waxee, nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi. Di ci jiital jëwrin Maam Lamp Ngom, ñoom Sëñ Mor Jaañ ak mbooleem ku nekk ci biir daayira bi, jàppal ne ñu ngi lay ziar, jox la sa wàccuwaay, di baalu ak ñëpp, di baalu ak ñëpp, di sàkku si ñaan ñëpp, di ñaanal ñëpp ñëpp, di ñaan suñu borom yal na Yàlla boole baal, waaye Yàlla na suñu borom nanguñ suñuy ñaan, mais nanguñ suñuy koor ci barkeb Alxuraan, ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Tey nag ñu am benn genn ko tuuti rek bu ñu bëgg a defaat ci laylatul xadr gi ñu jëm. Ku ne xam ne ne laylatul xadr ci yoonu murit ren alxames bii di ñëw la, muy guddi 21, ni ko sëriñ bi waxee, te loolu dina feeñ ci li ñu tax a jóg. Tënk yim ca tënkoon muy lay leeral ne bis bu ne bu ca weeru feeñee bis sàngam la. Waaye nag bala ñoo dugg foofu, ñu leeral lan mooy laylatul xadr, wala boog ñu leeral ci lenn. Laylatul xadr liñ ci mën a leeral ci suñ gàtt xam-xam mooy guddil gu nekk ci biir weeru koor. Am na ñuy yaatal xam-xam sax, yaatal gëstu ba ne en tout cas génnul ci at mi, waaye loolu lépp ay guddalab jéele la ni ko wala waxee. Ndax bu ñu sukkandikoo ci texte Alquran, xam na ne kon laylatul xadr génnatul ci weeru koor, ndax shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas. Suñ borom nee na alquran, maanaam weeru koor si leen wàcce Alquran. Te waxaat feneen ne ci Alquran moomu ci guddi gu barkeel lañ ko wàccee, muy guddi gi laylatul qadr, inna anzalnaahu fi laylati mubaraka. Waxaat feneen inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Kon kenn mënu ko génn ci weeru koor. Dafa fekk ne xam-xam nag bu ñëwee, ku ne day wax la nga jàpp ne boo ko waxee doy naa la rek, loolu moom ku ne am nga ci sañ-sañ. Waaye li gën a lëng mooy guddi laylatul qadr xiñ ci biir weeru koor. Guddi googu si la Alxuraan wàcc, comme ni ma ko waxee.
Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin. Suñu borom nee na guddi googu si laa wàcce alquran, mu jóge ci lahul mahfuus, maanaam wala jóge ci baytul izza jëm lahul mahfuus. Maanaam fa la ko Seydina Jibril nag doon jël par aaya par aaya di ko indil yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye jëmmi wàcc gi moom guddi Laylatul Qadr si la wàccoon. Ñu xam ne guddi googu suñu borom nee na si lay atte mbir yëpp. Moo tax ma ne fiiha yufraxu kullu amrin hakim, fiiha yufraxu kullu amrin hakim. Waaye amran min indina inna kunna mursilin. Nee na guddi googu si la Yàlla di dogal dogal yi ñëw ci at mi. Gi nga bañ na ko ba sax guddi dogal yi lañ ko tuddee. Boo demee ci suratul qadr, inna anzalnaahu fi laylatil qadr, wàcce nan alquran maanaam ca guddi dogal ga, wala ca guddi dogal ga, guddi gi nga xam ne si la Yàlla di wax ñi war a dee ci at mi, ñi war a gudd fan ci at mi, ñi war a am alal ci at mi, ñi war a ñàkk ci at mi, ñi war a seen gëm nangam nangam ila axir. Maanaam mboole lu muy programme rek ci guddi googu la koy. Loolu nag tegtewul ne Yàlla dafa cuune day bàyyi ba Laylatul Qadr mu soog a programme. Loolu waxin la, dala bëgg a wax importance su guddi gi, ndax Yàlla bala ngay judd la lay mooy ñaaleel mboolem loo war a am wala mboolem loo war a def. Guddi googu si la suñ borom ne yonent bi alayhi salaatu salaam wàcce nan guddi, wàcce na alxuraan ci guddi dogal. Mu ma ni dana koo laaj, da ko ba noppi ne ko yow de daa ma ne xamoo sa guddi googu. Waaw, yonent bi ne ko waaw, xaw ma ko de, mooy wa ma adraka ma laylatul qadr. Sun borom ne ko laylatul qadri xayrum min alfi shahrin, guddi la gu gën gu junni weer. Waxul guddi la gu yem ak junni weer, moo ko gën la wax. Junni weer nag ñi nga xam ne dañuy def wàllu calcul, bi ñu ko calculé dañ ne la 83 ans la yu teg ay weer, ñii ne ñetti weer, ñii de ñeenti weer ba juróom, en tout cas daal 83 ans la yu teg ay weer, 83 at yoo xam ne da ngay woor bëccëg yi di julli guddi yi ba suñu borom nangul ko toll. Loolu góob ma ne yomb na, bu dee am na sax laay wax. Waaye guddi Laylatul Qadr ku ci Yàlla xéewale ba nga jàpp ko moo gën guddi yooyu, maanaam moo gën junni weer yooyu. Mu nekk guddi goo xam ne seen wàcc téere bu barkeel boobu, suñu borom naan kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayati. Wàccel naa leen alquran, téere boo xam ne bu barkeel la, wàcce nan ko waaye ngir lan? Ngir ngeen settantal aaya yi. Kon yaakaar naa ne ñëw na fi jamono yi passé doon waxtaan ci Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, daa ma ne yenn aaya yooyu maa ngi wax sax am na yu ñu ci doon wax, kon du jar xëy na guddal. Kon ñu leeral rek Laylatul Qadri ni ko borom xam-xam yi jàppee ak ku mel ni suñu yaakaar tey ëllëg ni mu ko jàppee moom. Muy koo xam ne bala ñoo avancé, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nekkul koy làmbatu. Loolu nag boo ko waxee ku amul tawféex dana ko jaaxal, te bu wax ji daanoo di nga xam ne du koy làmbatu, waxu ci làmbatu. Maanaam li ëpp ci nit ñi dat biñ ko jàpp, Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ànd ci ak ñoom, te dinaa la wax fu mu ànde, fu mu ci ànd ak ñoom. Waaye albatiku nag a wàcc yoonu boppam, mais ci biir yoonu boppam daf ko toxale ci ay borom xam-xam yu mu naw seen xam-xam, wax ci ay takk yu yéeme yoo xam ne ñun moom doy nañu sax. Maanaam bala ñu dugg foofu, ñu julli si yonent bi wala ñu julli si yonent bi ak sëlmal ci, wala ñu jullee ko sëlmal ci ki nga xam ne mooy sayyidil awwalina wal axirin, maanaam jëmm ji nga xam ne mooy sangu àdduna, mooy sangu alaxira, mooy sangu ñi njëkk, mooy sangu ñi fi mujj. Kooku jëmm jooju si leen wàcce ci moom alquran. Moom jëmm jooju mi ngi wax ci ay xadiis yu wér ne moom laylatul xadri xadiis yu bari ron na ci dat bii la wala nii la, nii la wala naa la. Mu ne bokk na ci xadiis yooyu xadiis bu jëli ci Abu Hurayra radiallahu anhu, nafaana Allah bi barakaatihi, mu ne man xaama laylatal xadri imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zambi, muttafaqun alayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ñu jële ci Abu Hurayra radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku taxawal wala ku taxawee laylatul xadri ngir gëm Yàlla dong tax nga taxawe ko, maanaam jubloo ci puukare ak sàkku tuyaaba dong, maanaam sellal ko, nee na suñu borom dina la jégal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon nag kon lu am solo nga.
Kon loolu dong doy na sëkk rek ay ñu dem taxawee laylatul qadr. Maanaam añ jëlewaat ci Abdullah ibnu Amar, moom la ñuy wax ci xadis naan an Ibnu Amar, ni ñu ci jublu Abdullah ibnu Amar radiyallahu anhuma. Nee na mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne am na am mbooloo ci asxaabu rasul, maanaam ci saxaaba yonente bi alayhi salaatu salaam, dañoo géntoon gis Yàlla way leen wan leen laylatul xadri ci juróom-ñaareelu fan yu mujj wala juróom-ñaareelu xaaj ba mujj ba. Mooy li ci jublu rek mooy juróom-ñaareelu fan bu mujj ba rek. Kon daanaka mooy 27 li ñu bari di jàpp. Xëy na loolu dina leer ci kanam. Moo tax mu ne anna rijalan min ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam aru laylatul qadri fi lmanami fi sabhi al awaxir, fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aru ru'yakum qad tawataat fi sabhi al awaxir, fa man kaana mutaxarriha falyataxarraha fi sabhi al awaxir, muttafaqun alayh. Ñooñu ba ñëwee ne ko Yàlla war nañu laylatul qadri ci juróom-ñaareelu xaaj bu mujj ba, weeru koor boo ko xaajee juróom-ñaari cër, juróom-ñaareelu xaaj bu mujj ba si la laylatul qadri nekk. Nee na ñoom Yàlla wan na leen loolu. Nee na bi ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne hakaza, naka noonu képp ku bëgg a gis laylatul xadr na nga koy wër. Wër nag la wax, te loolu dina leer ci wax yi, na nga ko wër ci juróom-ñaareelu fan yu mujj ya. Ñu jële ci sunu yaay radiyallahu anha, Aïsatu radiyallahu anha, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bëggeen bëggee xam seen diine wala seen xaaju diine, ñëw leen ci soxna su rafet si muy sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha. Nga xam ne bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jël mi nga am juróom-ñeenti at, bi fi yonent bi jóge mi nga am 18 at. Kon kooku mokkal ci solo si yonent bi alayhi salaatu salaam ay xadis. Am na ñu ne ba demee ci Xilaasu Zahab bu Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, nee na li mu solo si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëpp na ay junni xadis. Mu ne wa ana Aysa radiyallahu anha sallallahu alayhi wasallam mu ne yujaawiru fi asri al awaaxiri min ramadan, yaqul taxarraw laylatal qadri fi asri al awaaxiri min ramadan. Kon dama ne ñaari wax ñëwaat na. Kon fii loo fi dégg rek laylatul qadri kon du lu doon, maanaam du lu nekk benn place. Fële mbooloo male mi gént Yàlla wan leen laylatul qadri, ñoom dañ ne gis nañ ko ci juróom-ñaareelu fan mujj ba. Fii Sayyidatuna Aysa ne ci 10 fan yu mujj yi lan toog, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen wër leen. Wër leen nag la wax. Gis nga baat boobu kon na leer, wër leen. Kon waxul ne dem leen ci biir sàngam. Taxarraw laylatul qadri fi asri awaaxira min ramadan, wër leen laylatul qadri ci 10 fan yu mujj ya ci weeru koor. Ñu jëliwaat ci Sayyidatuna Aysa ba tey, mu ne ba tey laylatul wala taxarraw laylatul qadri fil witri min asri awaaxiri min ramadan, rawaahul Buxaari. Sayyidatuna Aysa jëliwaat na ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne wër leen laylatul xadri ci bisi tool yi, muy 21, comme ren ay ko yoonu murid di def incha allah, 23, 25, 27, 29. Wala bu dee Sëñ Tuubaa yaatal na ba dugal ci yeneen ñaar yu nekk ci diggante 15, muy 17 fan wala 19 fan, te loolu dina leer ci ni mu ko tënkee. Kon mbokk yi, li ma bëgg a wax fii rek leer na ci wax ji ne wala ne laylatul xadri nekkul benn place. Kon day ma ni comme nekkul benn place nag, kon li Sëñ Tuubaa wax daanaka danga koy nangu, donte nag tegtalewul ne ñi jàpp ñoom amuñu laylatul xadri, ndax li am solo ñoom ñëpp lu baax li tax a jóg, ñu ne lu baax ñu tax a jóg, nan def li ñuy def te boole ànd ak nangul mbooleem ku ko def ci beneen bis budul bu dëppoowul ak yoonu murid. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ñu jëlewaat ci Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha mu ne bu 10 fan yu mujj yi weeru koor daan tabbi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan dundalaat guddi yi. Maanaam li mu ci jublu, yonent bi naka jëg guddi yëpp da daan dundal, waaye dalaa bëgg a wax ne da ko doon dundal dundal gu jéggi dayo. Yemul ci dundal ko, da daan yee ay waa këram, takkaat laxasaayam. Gis nga kon takkal laxasaay, kon du yoonu murid dong nga koy wax. Kon takk laxasaay, yonent bi da daan dem ba julli guddi ba biir bi loof, mu jël ay xeer ba dem ci Muhammadul Busayri ci fële, maanaam ca Bordeaux, nee na da daan julli ba du am kattanate taxaw, mu jël ay xeer takk ko ci ndigg li, maanaam mu jàppale ko ci wàllu xiif ndax mu mën a taxaw. Nga xam ne da daan julli ba tànk yi neew yi, Sayyidatuna Aysa ne ko xanaa du yaa ne li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zambika ma ta'akhkhar? Mu ne ko waaw. Xanaa du yow yaa ne Yàlla jéggal na sa bàkkaaru mujj ak yu njëkk? Naka ngay amee loolu ba noppi di maanaam di julli guddi ba sa tànki newi? Waaye lam ko ci tegal, afala akuna abdan shakura, xanaa du ma nekk jaam buy sant Yàlla ci xéewal googu mu ma defal. Waaye moo tax mu ne iza daxala al asru al awaaxira min ramadan ahya al layla wa ayqada ahlahu wa jadda wa shadda al mizara, muttafaqun alayh. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan dugg 10 fan yu mujj yi ci weeru koor, daa daan dundal guddi yi, yokk ko ci nam ko daan dundalee, di yee ay waa këram, jug leen julli, jug leen julli, gën a takkaat laxasaayam, takk la fi ndigam, fas yéene dundal guddi yi. Boo xoolee sunu kilifa yu baax yu bari fii, ku mel ni sëñ Murtalaam sëñ Tuubaa, Yàlla na sunu moom yokk leeram, 10 fan yu mujj yi si la daan def lixtikaaf. Sëriñ Tuubaa boo xoolee bi muy dem ci géej gi, maanaam lixtikaaf bi mu def ba yonent bi alayhi salaatu salaam feeñu ko jàkke Daaru Xudoos, 10 fan yu mujj yi ci weeru koor si la ko def. Kon 10 fan yu mujj yi weeru koor ci lu am solo, ndax si la ñuy dàkk Laylatul Qadr, waaye si la xéewal yi gën a de takarnaase jóge ci suñu borom. Bala ma andi nag njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci moom ni mu ko jàppee, damay andi ñi ko jàppee 27 ci fuñ ko teg. Am na ñaari yoon. Première bi, ñi nga xam ne dañ koo jàppee guddig 27, dañ koo teg ci boo demee ci saar wa inna anzalnaahu fi laylatil xadr, ñetti baatu laylatul xadr moo fa am. Boo nee inna anzalnaahu fi laylatil xadr, wa ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadr, comme am kon am nga ñetti baatu laylatul xadr. Waaye laylatul xadr boobu boo ko jëlee tas ko par xaraf la ay la tu al al xa a adri, maanaam ba muy ba ñaari baat yooyu laylatul alxadri neuf lettres la, maanaam juróom-ñeenti xaraf la. Juróom-ñeenti xaraf yooyu boo ko multiplier par trois yi mu ñëw ci biir saar wi, 3 fois 9 27 la lay jox. Kon ñu jàpp guddi 27 am nañu aw yoon woowu. Kon lu wér la ci ñoom, nañ leen ko nangul te ñaan Yàlla ku ko ci defit Yàlla nangul la ko. Am na beneen yoon it, muy lan? Saxaaba yi, ku mel ni Abdullah ibn Abbas, ci xadis bu wér, dafa xëy suba guddi 27, xëy suba maanaam bëccëgu 26, comme ni ko suñ mbokki tijaan ak li ëpp ci àdduna bi di ko màggale, guddi 27, ñu xëy suba kon muy ñaar fukkeelu fan ba ak juróom-ñaar, mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ba démba màggal nga guddi gi? Mu ne ko ah, màggal naa ci li ma man de. Mu ne ko démba la woon laylatul xadr. Kon ñi naan guddi 27 am na fu ñu ko teg. Waaye Sëriñ Tuubaa moom mu ñëw moom opposé wu ni mu opposé woo moom te muy lu am xel nangu, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane taxaraw ñee it ba mu leen wax, waxu leen ne tey la laylatul xadr, dane la woon démb la woon. Kon da fiy déggee lu ñu nëbb la, yonent bi xam na ko, xam gi mu ko xam moo tax mu ne koo démb la woon. Kon bu ko xam la woon du ko wax. Waaye dafa bëgg jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla sonn ba dajeeg moom. Ndax sama classe gi bu ñu xamoon bis ban la ba mu leer leen, mu leer na comme nii xaadim sëñ Xaadim jàkkaaroo ñoom, bu leen leeroon ne noonu la leen laylatul xadr leere, dootuñu jaamati Yàlla ci benn yoon. Ndax it wax dëgg Yàlla guddi gu gën junni weer kenn du ko am ba noppi ba mu leer ne jàpp nga ko ba noppi dem di sonnaa ci ay jullee ko koor rek ak jàng alxuraan, donte fan jëm dara du fa doy. Kon jàppale ne ñaari point yi pour gàttal njëkk leen di waxtu yi ñi jàpp 27 ci guddi googu wala nattale yooyu lañ ko natte, donte am na beneen yeneen façon nattale, mais pour njëkkalante waxtu yi. Bu ñëwee sunu waa ji nag radiyallahu anhu, nafaxana allahu bi barakaatihi amin, mi ngi ci way ay way yu am solo ci téeram boobu nga xam ne dañ cee boole ay ñaan yu bari, ñu tudde ko Adiyatu Sana. Xasida gi wala way yooyu mi ngi ci téere boobu, ku ko bëgg gis boo demee da nga ko fa gis. Ëpp na sax lii ñuy ci wax, mais dañ ciy jukki yi rek. Sëñ Tuubaa ne doonaka yaa man laylatal xadri taruum nazman ata bi ma haka ahlul ulam. Sëñ Tuubaa nee na yow mi wër laylatul xadri, dénk naa la yow mi sàkku pour am, pour xam laylatul xadri, def nañ ko ay way yoo xam ne borom xam-xam yi ma fi jiitu woon taw ñu doyloo seen xam-xam atte nañ ko, maanaam atte nañ lool. Ñoom lu ñu wax mu ne Qad axbaru bi annaha takunu fi nisfihi al axiri is fi nisfihi al axiri is tabinu. Nee na xabaar nan ñoom borom xam-xam yi ne naka moom laylatul xadri ci nis xaaj bu mujj bi lay doon. Kon 15 fan yu mujj yi, kon li ko tàmbalee tey wala li ko tàmbalee tey wala démb, li ko tàmbalee démb kon ba weer wi dee, buñ sukkandikoo ci borom xam-xam yooyu Sëñ Tuubaa di sukkandikoo seen xam-xam. Te Sëñ Tuubaa dafa mat bàyyi xel ci ay waxam. Nee na woon ca ahbabtu rabbal alamin lam anhu maalam maalam yëfi di du ma jublu lu amul njariñ. Moo tax ñun dañ koo doyloo ba nga xam ne lépp lu mu jàpp rek, xam-xam ba, maandu ga, sàmm ga, ragal Yàlla ga, lum ne lii moo ko doy rek, ñun du ñu jéem a lijjantiwaat lenn keneen wala yëfi keneen. Donte nag dina la ko nangul ci xol bu sedd guy, waaye nag bu caaxaan jeexee dëgg des moom sunu waaye lam tànn ñun doy nañu sëkk. Mu ne lam ca way, mu ne moo tax mu ne ci fukkeelu fan yu maa wala ca xaaj bu mujj ba la. Moo tax mu ne way ka ay way yu am solo, mu ne lakazun niyatun sahakun rayaz. Kon way la xakajun jukkatun saakun mayis. Kon way woo way wu neex la ci mokkal. Lakazun niyatun saxakun rayaz xakajun jukkatun saakun mayis. Loolu mooy lan? Lakasun mu ne comme lu ñuy wër la te weer wi mënuñoo Muusa ka muccet muccet ba muy feeñ ci benn fan ci at mi. Te bu feeñee tey altine, bu subaa samedi lay feeñ, bu déwénee àllarba lay feeñ, bu ginnaaw déwénee alxames lay feeñ. Ku ne xam ne ne bis bi ñu woor leen wóoruñu ko woon daaw, bis bi ñu weeru daaw wóoruñu ko woon daaw jeeg, bis bi ñu woor wi ñu woor déwén duñ ko woor ren ji. Kon nag kon war nga xam ne kon comme lu ñuy wër la te weer wi feeñu ci benn bis bu ñu xam, kon da ngay mën a nangu ne lu ñuy wër kon warta mën na nekk ci benn place. War na Sëñ Tuubaa ne comme que lu ñuy wër la, lakasun maanaam bu weer wi feeñoon samedi ji guddi xëy suba dimanche, maanaam buñ uumoon dimanche guddi 27 lay doon gi li ëpp ci julli ñi di màggal. Dégg nga? Kon day ma ni waxoon naa la sànq ne am na fu mu àndee ak ñoom dina feeñ ci wax ji. Kon fii la àndee ak ñoom mooy ci kaw bu ñu uumoon dimanche. Bu ñu uumoon dimanche moom guddi 27 la yoonu murit, maanaam nu ñu koy wax di jàpp laylatul xadr. Niyatun bu ñu wooroon altine comme suba incha allah, maanaam kon guddig ñaar wala guddig 16, safrla, guddig 19 lay doon, 19e jour ba. Maanaam bu ñu wooree 18e jour, guddi gi naan suba la 19e jour, guddi googu lay doon. Ta ni ma mën a feeñee dimanche noonu la mën a feeñee altine. Moo tax kon lu am xel nangu la. Woo ma la ay xam-xam, maanaam ni la koy wax da ngay xam ne lu am xel nangu la, xel nii rek. Saxakun nee na bu ñu uumoon talaata, te lu mën a nekk la, nee na guddig 25 la, muy guddi gi ñu amee wala bëccëg gi ñu wooree 24e jour bay banaan suba la 25e jour, guddi googu la ñuy màggal. Kon bu doonee talaata lan wuum wala um rayas, bu doon ne àllarba lan woor, te lu ma noon a nekk la, niin wooree samedi noonu lan ma doon woore dimanche, noonu lan ma doon a woore altine, noonu lan ma doon talaata, noonu lan ma mënoon a woore àllarba ba maanaam ila axiril ayam. Dégg nga? Nee na bu ñu wooroon àllarba 17e jour lay doon, maanaam bu ñu wooree 16e jour ba guddi gi naan suba la 17 tombeek anniversaire, maanaam xaswatu badrin. Xam naa dina ci ñëw ci yeneen jataay incha allah. Guddi googu kon bu doon ne àllarba la ñuy uum, guddi 17 kon la ñuy def laylatul xadri. Mu ne xakajun, maanaam bu ñu wooroon alxames guddi 23e jour lay doon, guddi 23e jour lay doon, guddi goo xam ne maanaam bu ñu wooree 22e jour, guddi gi naan suba la 23e jour, guddi googu la ñuy màggal. Kon maanaam jukatun bu ñu wooroon ajjuma guddi 29 lay doon. Boobu moom dina bari lu muy am sax ci yoonu murit, maanaam mais mi nga aju ci bu ñu wooroon ajjuma nga xam ne Boo laylatul xadar ba suba ga, bu ngoonee da ngay séentu weer. Maanaam boo amee 28, guddi gi nag 29, guddi googu ngay màggal. Bu la neexee ba ngoonee a nga séentu weer, boo gisee weer woore, boo gisul weer a nga matal fanweer. Maanaam ci kaw bu ñu wooroon ajuma. Bu ñu wooroon samedi comme démb, comme ren, waaw, comme ren, macha Allah. Sëñ Tuubaa nee na guddi 21 lay doon comme ren, incha Allah, mu war a tombeek alxames gii di ñëw ci guddi, incha Allah. Maanaam nga xam ne guddi gi ngay am wala bëccëg gi ngay am 20 fan, guddi gi ngay séentu ne suba la 21, guddi googu la ñuy màggal. Moo tax lam ci teg mu ne la mayis, ràññeel wala bàyyil xel ci li ma la wax. Waaye mbokk yi, lii lépp li muy am solo am solo, daa am kéemtaan gum ci wanewaat, kéemtaan goo xam ne war naa tax ñu gëstuwaat mbindum Sëriñ Tuubaa lam ne woon lam anhuma lam yu fi di ba mu ko waxee léegi, léegi mu ami at, léegi mu ami at. Waaye da caa teg ne bu doon am, maanaam buy yëpp nag mu ciy doon bu maanaam ñu koy wax ni bu feeñee dimanche 27e jour ba, bu feeñee altine 19e jour ba, bu feeñee talaata 25e jour ba, bu feeñee àllarba 17e jour ba, bu feeñee alxames 23e jour ba, bu feeñee àjjuma 29e jour ba, bu feeñee samedi comme ren 21e jour ba. Waaye lam ca teg moo ma yéem te rafet naa njorte moo yéem ñu bari, muy lan? Lu mu ciy doon guddi ajuma lay tombeel. Allahu akbar. Xam nga ni kii de lambatuwul. Dama koy faral di wax ñu bari, dégg goo yoonu murid di def leetu xadar te doo ko mës a dégg mu tombeek dimanche wala altine, déedéet. Te guddi alxames ku ne xam ne ne moo gën ci guddi ajuma, ku ne ñëpp d'accord na ne moo gën ci bis yi. Kon guddi gi ngay jiitu ku ne xam ne moo war a gën ci guddi. Kon nag te ñu ne la laylatul xadri moo gën junni weer, loolu ba tey day ñëwaat ci tegtal loo xam ne luy wane ne Sëñ Tuubaa kenn du moom. Yàlla na suñu borom yokkal ñu ko ay fay. Xam naa ñu ñëw lenn ci ngëneelu bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa da cee ñaan bala ñoo yewi. Mu ne: yaa rabbana bi fadli hazihi laylati fastur maaibiya wasma xawlati. Yow suñu borom, Yàlla nga ñu may ci darajey guddi gii, guddi gi ñuy màggal Laylatul Xadri comme ren sam alxamis guddi xëy suba ajuma, incha Allah. Yàlla ta nga suturaal ñu suñuy ayib, te nga dégg sama wax ji, maanaam sama ñaan gii may ñaan, Yàlla nga ma dégg yow suñu borom. Wallaay dégg na ko. Mu dawaat ne: yaa rabbana bi fadli haza al yawmi aslih umuuri wa umuuri xawmi. Yow suñu borom, Yàlla nga ma may ci darajey bis bii muy bisu Laylatul Xadr bi ñu dàkk, Yàlla nga ci yéwénal sama mbir yëpp ak sama mbiri nit. Allahu akbar. Xawmi la wax, waxul wa umuuri taalibi wa déedéet, wa umuuri xawmi. Xawmi nag buñ sukkandiko ci Alquran, baatu xawmi, wa ila adin axaahum huudan, wa ila samuuda axaahum saaliha, wa ila nangam. Xawmu mooy saw xeet yëpp, saw xeet moo xam ku la gëm ak ku la gëmul yëpp, ci xawma lay dugg. Kon képp koo xam ne nga yëg, nga ñàkk a yëg, nga nekk sénégalais, maanaam première nga nekk africain, wala nga doon ab jullit d'abord, nga doon ab africain, doon ab sénégalais, foo mën a gëm, koo mën a gëm, Sëñ Tuubaa ñaanal la ci bis boobu, ndax ci aw nitam nga bokk. Waaw, kon rawatina ñun waa Sénégal, moo tax moo ne aw umuuri xaw mi, sama mbiri xeet, sama nit, Yàlla nga defar seeni mbir. Amin ya rabbal alamin. Mu ne ba tey: yaa rabbana bi fadliha ikfi kullama yadurruni walil huda jaal sullama. Yow sunu boroom, Yàlla nga ma defal ci darajey guddi gi, maanaam Yàlla nga ma may, maanaam ngëneelul guddi gi, Yàlla nga ma ko jox. Amin yaa rabbal alamin. Waaye boo ma ko joxee, Yàlla nga ma fegal bépp balaa boo xam ne daf may lor, te nga teg ma ci yoonu njub, sóom ma ci. Amin yaa rabbal alamin. Loolu ku ne xam ne ne nangul nañ ko ko. Mu ne: yaa rabbana bi jaahiha nurayni habli walil ummati fi daarayni. Yow sunu boroom, ci darajey leer yi, ci darajey leer yi guddi gi, war a leer yi ñaari kër yi, muy leer àdduna ak àllaaxira, mën nga ko firee noonu. Yàlla nga may, yow sunu boroom, Yàlla, maanaam Yàlla nga may leeri àdduna ak àllaaxira ci darajey guddi gi, waaye nag te nga musal sama xeet. Ba tey gis nga dañ ñëwaat wali ummati fi daarayni, sama xeet sénégalais, africain, ay jullit ngay wax ashadu an laa ilaaha. Sëñ Tuubaa nee na mi ngi lay ñaanal ci guddi googu Yàlla musale ci coono àdduna ak coono àllaaxira. Kon day man ni mën nañu wàcc fa suñ kàddu, li ci des borom xam-xam yi incha Allah dina ko eggale, ñoom Sëñ Saaliw Jóob, Nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, ñoom sëñ Jóob, ñoom ak mboolem ko seetaan vidéo bi te Yàlla dogal nga am xam-xam, ñu ngi lay dagaan lu ci juum, ñu xam ne kii ko doon def moo amul xam-xam, waaye am na yéene mu baax lool. Waaye ngeen mottali ñu ko, waaye ngeen xam ne rek doomu aadama du mat. In uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi ba ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi, ci barke bi alxuraan, ci barke bi sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.